Waa Home Cooking Family, ma ne ko ne gis ngeen seen xarit Marie Bachir indi waat ba léegi suñ season bee ngi nii, di leen wax ne xam ngeen ne nag léegi tey weeri koor bi jot su neexee Yàlla. Ma ne ko ne rek may advertise suma seasoning yi, ne leen ngeen préparé. Waaw, su ko defee ngeen am seen season yii si seen biir waañ. Waaw, lii moo nekk suñ all-purpose seasoning bi. Bii pot bu mag bi la. Nga am another all-purpose seasoning bi, pot bu em bi. Nga am fii ni tamit suñ dipping sauce yu yanja yi. Bii mu ngi nii, bii hot one bi la, Zizi Special Grill dipping sauce. Fii nga am fii nii suñ am mild one bi. Nga am fii nii suñ green seasoning bi, mu ngi nii. Xaar leen ma tëj rek. Am fii nii tamit suma set of five, mu ngi nii. Gis ngeen set of five, di nga am all purpose seasoning, di nga am roos, di nga am chili seasoning salt, di nga am green seasoning, mu ngi nii. Excuse leen suma loxo yu mboyoo yi de, nekk si ndox bi rek. Di nga am fi ni tamit dipping sauce, either mild or extra hot. So five yi ko am sa waañ ci weeri koor gii nii, xanaa nag waxatuloo dara nag. Mu ngoog, soo leen wax gaay ne leen season yee ngi nii. Mu ngoog, su ma bugga rek na ma contact, su ko defee ñu deliver la ko within the UK, outside the UK, foofu nekk la ñoo puus. Waaw, Gambie rek lañ demagut, waaye dañoo puus. Xaar leen ma emala ko fii, dégg ngeen, jërë ngeen jëf. Waa, asalaamualeykum wa rahmatullahi, suma gaañ yi. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziyaar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Ma ne ko yéen ñëpp ku nekk rek foo nekk, nuyu naa la, jox naa la loxo, laaj la naka nga def, naka sa family. Yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, suma Home Cooking Family bu baax bi, macha Allah. Ma ne ko nekk naka laa leen ko dee waxee rek, xam ngeen ne ba léegi ñu suñ healthy eating si as well. So ma ne tey moom dama indi am fruits, moom laa la ñu layal fii. Gis ngeen maa ngi fa am suma couple of fruits, maa ngi ko dog already. Waaw, so moom laa bëgg a ñëw nag seet naka laa ko mun a paaj paajee fii. Xam ngeen Marie Bass nag moom paaj rek laay def, bu leen ma jël serious de. Waaw, paaj daal du ma dee jël dara serious. Waaw, dama dee ñëw rek teg, su ma paree nag di jël di seet naka laa ko mun a lay out fii nii bam comes out well. Waaw, léegi-léegi nag ma paaj affaire bi jaar yoon, léegi-léegi ma paaj affaire bi bañ. Gis ngeen maa ngi nii am fii nii suma strawberries, maa ngi ko raxas, ma suma kiwis as well, fresh ones. Ma am fii suma mango. Mango yi gis ngeen dama ko dog two different ways, bi dama ko def straight, bi ma def ko cubes. Ma am fii suma grapes as well, black grapes moo nekk nii. Ma am fii suma pineapple. Pineapple bi moom moo jógee fii, moom laa jógee fii, jëlee fii, ma def ko fii, ma dog ko, dog ko. Ma am fii tamit suma oranges, gis ngeen xool yu ma ko, dama ko dog nii rek, nga xam ne dafa neex a lekka. Waaw, danga ko téye nii rek noonu, dafa neex a lekka. Soo léegi nag xaar leen nag, tey la tey nag. Léegi su ma paree nag ma ñëw. Aha, am na lu ma bëggoon a wax. Ok, am last time bi maa ngi dugaloon suma vidéo am suma anniversary bi. So mu ngi am benn tea bu ma wane woon. Couple of people ñu ngi ma doon laaj ban façon tea la. Mooy comme tea yu ma lifi noonu rek, yu ma am wane woon suma channel bi fii, wane woon naa ko. So gis ngeen, xaar leen ma won la ko. So tea bee ngi nii, am na fu nekk, mu ngi Holland and Barrett. Man bii nii sax suñu off license bi laa ko jëlee, si paquet la nekk. So gis ngeen mu ngi nii, ñu bari ñu ma doon laaj ban façon tea la. So tea bi la, love lañ fa def te yëpp organic la. It's very calm di soo ko naanee nga calm feel, yéen a ma gën a xam daal, bu ma dem into details, waaye xoolal, pure tea la te herbal tea la. Waaw, pure tea la te tamit am is herbal, amul anything loo xam ne, waaw, flavors rek la am. Waaw, waaye xam ngeen rek flavors yi fa nekk dafa calm, very calm. So gis ngeen moom moo nekk nii, tea yee ngi nii, dama am varieties of them. So wanoon naa leen ko si suma am diet routine first one bi. So gis ngeen man nii laa ko mu ngoo. Léegi ñu continuer nag su loolu passé. Léegi xaaral ma oo Betty bu ñëw téel ma, ma ñëw seet fii mu fekk Betty kaay. Comme que suma banta bi dina ko sànkal pexe. Téel nii, téel fii, xaaral ma téel bu baax, bu sa loxo bi feeñ loxo bi. Betty, man fa defoon toothpick am na.
Toothpick.
Maa ko gis kay.
I saw it today.
Exactly, fii si suba si léegi nii. So dañ koy
Oranges, pineapple.
Strawberry, grapes, and kiwi. Kiwi. One.
Ak nu maa def yéen moom fi nekk yéen foog nga am standby. So dama am fii nii a little bit of toothpick, waaye lii dama ko teg in case ne boo koo jam utuma ko, yaa ma gën a xam rek. So mu ngi nii, ma tegee ko nii fii. So léegi ma ñëw seet nag naka laay def. Soo beti noo defal nii rek, yow waneel li maa def rek. Xam naa njoolu loo enough wala nga jox ma téye. So first of all, ok, Betty, xaaral. Ok, léegi bàyyi, mën naa ko téye parce que yow da nga gàttal ko mooy gars yi duñ gis.
Now we can go.
Bon, mu ne fu nekk mun naa dem, xale bi lee bon. So léegi ñu def ko nii rek mu xala colorful. Tey la tey de. Léegi xaar leen rek, lii dama ko war a dog. Foog naa wax naa leen ne damay paaj rek. Léegi ñu def ko four corners yi. Xaaral ma tegal ko kiwi bi nii. Léegi ma ñëw ma def four corners yi nii mu nekk red. Then after then ñu dugal something loo xam ne yéen fooguloo leen ma def ba pare after ma wan leen. Foog naa moo gën de after ma wan leen. So gis ngeen, fill naa bii in. Léegi ma fill bii in. Li ma defee, dama jël fruits rek dugal leen si biir. Xam nga soo dogee am, soo ko dogee dog yu ndaw comme cubes yi, nga jël ko rek def ko nii. Gis nga, yow yaay seet naka nga play ak moom rek. Waaw, lii mun nga koo def soo amee, su fekkee da nga am gan wala ngay am event wala ngay am birthday wala ngay am anniversary. Waaw, dafa des rek si ban lifin nga ko buggee. Ko defee, xam nga lii danga ko def rek mu lifin lu ñoo lekka la, waaye xam nga pour mu xala foog mu lekk ko de, amul choice. So mu ngoog. Léegi ak nanati sax laa war a dugalaat. Léegi xaar leen ma tinkaat, ko defee ma ñëw. Léegi ma tinkaat naka laay def yeneen yi. Waa ana suma gaay, xool leen, fii laa mujjee, fii laa mujjee ak fruits yi. Play around naa ak moom ba lii la ma mujjee jox. Waaw, play around naa ak moom. Soo gis ngeen, maa ngi def fii nii, dama def rek suma am couple of def naa fi pineapple, def fi mango fii si bii nii, def fa grapes, strawberry, kiwi, comme yi ma am rek collection yi. Gis nga lii, ma jël toothpick jam-jam ko nii nii rek si kaw. Waaw, noonu laa ko def ba pare. Fii ma ñëw si cat yi, gis ngeen fii mu ngi nii, maa ngi nii teg fi suma orange bi, ma tegaat fi strawberry, jël mango bi teg ko nii, foyee ko ak moom. Ñëwaat fii the same thing, ma defaat the same thing, ma ñëwaat fii, foog naa lii nag moo ko gën a jox jëmma. Waaw, ma defaat fii nii suma kiwi in the middle ak the grapes, ma defaat fii mango bi ba pare defaat fii nii lii. So play around ak moom rek. Soo gis ngeen, so léegi am naa suma fruit platter pour yéen. Soo gis ngeen, xam nga lii nii tamit is one of our, masha Allah, recipes yi nga xam ne tamit health recipes yi nga xam ne tamit wax dëgg neex Yàlla mooy suñ five a day yi nga xam ne war nañ koo jël. Moom as much as nga jël du la xam, du la def dara. Waaw, parce que yi ci nekk yépp xam nañ ne lu baax si yaram la. Soo gis ngeen, tey moom mi ne xaaral rek ma toog rek relax, indil gaay suma gaay seen fruit platter, macha Allah. Su ko defee tamit, kon naka laa leen ko waxee, soo leen amee seen events wala ngeen am gan wala ngeen am, yéen a ma gën a xam, xam naa ne yéen sax yéen a am sax moo gën a garaaw yi yéen ci yéen noo yéen da ngeen garaaw. Ku dem yéen a ngi gën a am yu gën a garaaw yii nii, ngeen bàyyi ma si biir rek. Macha Allah, waaye noonu la, macha Allah. Comme man moom xeebu ma dara si yéen, wax dëgg neex Yàlla, su ma amee dara mu ndaw mu tuuti mu bari rek ma ñëw rek sàkkuwante ko ak yéen, comme naka laa ko de defee ak yéen. Moo tax ma ne xaaral tey ma indil leen fruit platter bii nii nga xam ne tamit wax dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nag tey suma fruit platter dem tegal alaaji bi si saal bi. Su ko defee rek nag ñu lekk ak njaboot gi, macha Allah, macha Allah. Soo mel ne rek lii laa leen doon war a indil tey, is a short video. Waaw, macha Allah, tey ñu gàttal ko. Soo lii mooy woon suñu recipe bi pour yéen. Di leen wax ne incha Allahu rabbi, su neexee Yàlla, weeri koor bi is coming soon, incha Allah. Di leen wax ne suñ hamper basket yi nga xam ne defoon nañ ko last year, mooy woon suñ Ramadan hamper yi, dina ñëwaat incha Allah. Su ñu fekkee dara jotuñu, su Yàlla defee jàmm, ñu fekk ko ak jàmm, dinañ leen ko indiwaat comme naka lañ leen ko yombalee woon rek last time bi rek. Di leen wax ne ngeen bugg a yakkal seeni goro, bugg a yakkal seeni njëkke, bugg a yakkal seeni am di jàmm te mu sori leen rek, ngeen call ma Ma defal leen foofu noonu ay bagages yu baax, including suñ seasoning, suñ seti seasoning bi ak yeneen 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 façon bagage. Advertisement bi dina ñëw, waaye ma ne rek pour ma wax leen ko rek ne leen su fekkee ne am ngeen jaaxare, xamu leen loolu ñoo am yakkal seen i love ones yi rek, contact leen Home Cooking with Marie Bachir, incha Allah rek ma defante yéen ba mu baax. So guys, bye. Bu leen fàttee subscribe, share, comment. Loolu rek laa am pour ne ma indi leen tey. Bye bye, love you all, bye.
You played with my heart, guilt free in my bed. So used to.